الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على أشرف الأنام وآله وصحبه وسلم تسليما. ما شاء الله. Xam naa de am lu des day ana Seyna Mamadou tey moom Seyna day way moom xam nga peut-être sa waay defal naa fekk ba pare. Yàlla na Yàlla fay ci sa barke baay Seyna jërëjëf. Waaye amiin waay, amiin amiin, jaajëf jaajëf jaajëf, jërëjëf. Maa ngi ànd ak mu ngi ànd ak njaboot yëpp yëpp dina dellu cay gën a ñaanal ci barke Sëriñ Abdoulaye. Yàlla na Yàlla jàppale. Defe naa li ñu waroon ubbee yëpp nag Seydina duma ci dellu, dañ koy séddale. Macha Allah, defe naa Ibnu Rushd leen ci yéen xame Averroès dafa jax, dafa jax, dafa jël nit teg nit. Gars yi ngeen baal ma ne dama tere bi ko naqaree jël ci caméra la ma jël micro yi. Kon moom la ma Matar di xoole rek, yaa may xool rek. Baax baax, dafa tax li ma lay wax nag, soo ko gisul ci moom it, boo defee al falsafa suufi di nga fekk la ma lay wax ca ku mag ku mag ki gaa yi tudd ku mag xamu leen Ibn Arabi laay wax. Dafa jël nit teg nit, jël seetu teg nit, seetu li ci seetu bi, ndax ci seetu bi nit ki la wala takkandeeru nit ki la. Ndax ci takk bi nga taxawee solu ba jeex day dikkal ba nga seen nga def ci fukki mu këfin ci neex di xool di xool tey sëy naa nag am na ko ki ñu naagee tey biir ah naka Yàlla tëdd 10 heures ñu jox ko moom mu yeewu 10 heures moins 5 solo bay génn soxna si ne ko sang bi tocc bi ko mu dellu bi tocc bi ko génnaat mu ne ko sax xool bi tey mais te teewul bi mu génnee dafa weex. Waaw, waa léegi takk deer bi nit ki seetu bi lan laa bëgg a wax? Loolu dañu namm nit ki nekk nit ki.
Naka seeti sox bopp, wan ko bopp, wan ko jëm, waaye moom nay nit ki. Yaani nit loo mën a roy, na nga jël sa nite def ko ci sa repère muy tuñ ci jëkk bu mujj bi, ndax ci nite boobu ci la ñuy doone li ñu doon nii. Macha Allah, maa ngi nuyu seen kilifa yi fi teew yëpp yëpp yëpp, comme ni ko Seydina waxee, ñun dañu namm Tuuba, dañ ko namm, dañoo bëgg Tuuba, namm ko, namm ko, namm ko, dañ ko namm, namm. Noonu la ñu nammee Tuuba Tiwaawan, noonu la ñu nammee Njaasaan. Ba pare nag naanu Yoof ba mu jeex tàkk. Naan ba mu jeex tàkk. Dama leen doon sax ne leen Seydina Lay nii bu doon publier ay article ci ay journal, yéen ñi jàng yëpp di ko wër pour lire ko. Waaw, nga am mu nekk nii taxaw di wax ñaata gaa yi, fonk leen seen boroomi xam-xam, fonk leen seen boroomi xam-xam, fonk seen boroomi alal, fonk seen boroomi doom bi tànk. Du wàññi dara. Gis nga martaba bi gën a kawe ci martaba la ilaha illallah, ci boo ko bëggee dund ba ci gën a kawe mooy nangu li Yàlla def ci nit ñi. Maa ngi nuyu Mbaye Fall bu baax, moom du fay, moom du caw la léegi, fay moom léegi caw la, d'accord, ok, moom jaay na nag di nuyu fi àll ma yëpp. Defe naa bi mu agsee mu ngi may dégg lu mu war a ñëw ci yow. Moom taale bi am na lu koy dee na ma soxla naa tamit man nga ne sama yoon diggante Taala ba Seydina Lay vidéo lu bari bu mu yàq te demoo, dégg nga li ma la wax. Waaw, ko defee nag ngeen déyoo, yéen ñaar yéen a bokk bàyyi. Kii mosuma fàttaliku lu mu nas lu am solo te waxul ak samay jur yow. Fii naa ni nas lu am solo te toogul ak bàyyi de xaw ko. Sëñ Ablaye bàyyi ngañ Oustaz Sall lu sëy naa nag kon yaa woo Seydina ngi sama yoon nekk. Dégg nga li ma la wax. Gars yi, defe naa xam ngeen ni am na lu ñu bëgg lu nekk ñun ñëpp. Ñaan nañ ko Seydina itam bi mu nee ba may nañu. Seydina may nañu dañuy julli ci nit. Dox tuuti nag, dox tuuti. Boo ko defee ñu waxtaan ci Maam Gaan. La ñu sama nga càmbar. Li ma tànn ci ñu waxtaane ko mooy, bu ma ko doon wax ci waxu olof, dama naan Seydina daanaka li ma lañ soon da ko dindi, dafa lim ci sama xel. Ndax dama soxla Maam Gaan tey nañu ko daan wax. Li ñu bëgg ci sunu àdduna, nan ma ko ci sunu àllaaxira, nan la ñuy tege soxla si, jàngat ko ba bu ñu demee ci biir kër, li ñu soxla ci repère ñu am ko fa tabarakallahu ci dem Maam Gaan. Xam nga kon bés li may wax te daa ko wax, te daa ko wax. Al alam al islami, muy le monde islamique, daa na delloo fa gannaaw lu Ñàkk a dégg diine. Wax ba koy xel ngay wax ko ci dara, Yàlla na xam. Yàlla def nga fekkil sa bopp. Yàlla ko nga fekk. Yàlla joxe cër nga wecc. Loola may waaye ku la wax mën a wax. Te diine ji delloo wuñu ko. Muy diine développement. Luñ la mën a wax yàq nañu ko. Yàlla daal ba mu la yonent bi di wax ak moom ngir war a def ko yónni ko. Lam ci jëkk a wax la ñuy wax lépp nekk ci xara la ñu ko wax ba fa mu yëm. Jàngal la ko wax, wax ko nag la muy jàngal. Nga dem ci suuratu Yaasin, dinaa ñëw fi. Xale boo gisulee mu nga jóor na ko Yaasin jóor. Jóor dafa xew. Seydina Omar alayhi salaam nee na daana ko jàng, nee na moom jàng na Yaasin 6 at, 6 at, 6 at. Fexe na ko mokkal Yaasin, fexe ko dégg ci 6 at yee. Nee na dégg ci ko mu defaat ci 3 at. Kon mel na ni def na ci Yaasin rek 9 ans. Waaw. Subhaana alladi xalaqa al-azwaaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma laa ya'lamuun. Maa ngi wax ak yéen ci ay principe physique. Nee na Yàlla nee na maa ko. Sëñ lay daan na wax ne ba leen Yàlla tëggee dëgg yëngal kër gi boppam, nee na boobu ci nee na maa rëy, ñu ne xel tax nga rëy, mu ne maa bind al azwaaj. Xam nga al azwaaj mooy yu bokkul fa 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 li ko daal dégg rek moo gën a xool na yow. Nee na li ngay jàng ci nature bi moo am ci nit ñi, li ngay gis ci nit ñi itam moo am ci nature bi. Bu fekkente ni électricité manul dox te wujje amul, saxa sax ñëw ci boo ko defee nag ne rek mu xool bu jigéen, mais bu fekkee loolu bu amul du dox, loo cay dégg mooy jigéen ñi bu ñu taxaw suñu société du dox mukk mukk. Abadan jigéen ñi bu ñu leen doxul li leen Yàlla jox, góor ñi nañu xam ne bind ñu jigéen ñi. Ci bind jigéen ñi moo gën ci bind góor ñi moo bind jigéen ñi. Joxe ay cër. Nee na bi ma bindee al azwaaj muy couple, nee na da koy fekk ci gàncax, da koy fekk ci seen biir yi. Nee na wa mimmaa laa ya'lamuun wala wa mimmaa laa ta'lamuun. Nee na même système bi dem naa ko dugal ci secteur yoo xam ne seen xam-xam ak moo tax boo dellusee ci suñu kër wala nga dellusee ci suñu réew du sax bu ëpp, waaye bu laax laax jaar mais gars yi laax rek lu ñu bëggee comme ci li jàmmu tànn ñu bëgg ko ci suñu mbokku réew. Gis nga la ca Tuubaa zawju la, la ca Tiwaawan zawju la, la ca Njaasaan zawju la, zawjul azwaaju nag nan ngay nangu ne bay nan ngay jëmee ne bay la Yàlla kii nangu ne mooy Mamadu.
Bu defaree nga wéet. Xel nangu ko, nangu ko. Te maa ngi wax xale yi, waxtaan boobu ma damaa bëgg bu ñu jullee ba pare ba Seydina ñaan ba ñu toogaan ba yëpp. Gis nga xale yi, ku ci Yàlla nattu ba nga tooñ nitu Yàlla ci mbedd mi, ku ci tooñ nitu Yàlla teg rek ci sa bakkan laaya laatu laaya ba léegi gaa yi ñoo ko xam ne de. Gis nga nitu Yàlla yi kenn indi ko leen, benn xeet la ñu am ko Yàlla rek la. Gis nga man koy wax boo waa ci waye ci Abdoulaye bi sax Mouhamadou Laye di wax te mu andi coow. Man sama benn professeur bu filo moo dégg coow li ma ñëw mu ne ma ba nga dégg li ma ne ko lu tax mu ne ma ko xale la. Daal ne ma kuy sàkk boo demee ci biir organisation sociale bi Yàlla tëral ci mag ñi, daf ci am buur boo xam al abraar la ñuy mooy première singulier bi mooy sàkku. Xam nga ñooñu mooy ñan? Ñooñu mooy ñi liggéeyal Yàlla ba gën. Yonent bi feeñ ci seen jamono, bu leen neexee fa yow, bu leen neexee buñ fa def te kenn ci leneen. Man naa la joxe exemple ooy su xale nii, mais dara yonent baa ngi ci fële mi toppoo ci ruux. Ñëpp d'accord nañ saxaaba yi ñoo fi gën ginnaaw yonent bi, mais nee na leen ku ci gis kuy sëgg ci suuf suuf mu ñaanal lu mu wax Yàlla def. Léegi li nga amul ay instrument de mesure da nga ko koy bàyyi te ñu yokk ci bàyyi laay wax. Wax nañu ñaar bàyyi laay ne bu benn laayeen naagu, nee na bu benn jullit naagu, nee na bu benn nit naagu. Lu ñu soxla mu ngi ci digg bi, kuunu baynal xawfi wa rajaa'i. Xam nga lu taxaw du xool nit ñi waxee waxtu wi nga xoolee nit ba ne du moom, cela veut dire kon yow ko la wax yow. Kenn moo la wax yow, kan moo la wax? Ah, Seydina Isa di bàyyi Yàlla yi nee na bi muy waxee di dem ci boromam moo ko naan Ablaye, man de bu ma demee xam ma lan laay wax sama baay, lu ma koy wax xam ma. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dañ maa boole sama taalibe bi ma dóor ko. Benn waay bu gën a xëy mel ni ay jigéen ma ñëw commencé di jël yet bi dóor mu tëdd rek dóor ba pare. Mu ne ko tànn nga sa nekk? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa baay moom daawul dóore. Comme que nag yow da ngay dóore. Mu ne ko maa ngi dem am sa tur, dootuma laaj, bàyyi naa. Lu mat 10 at maa koy bi muy waaj a dem mu def sa cas de conscience, fan la nekk, lu mu lekk, ndax la mu wax dëgg la, ndax bàyyi mu ne sëñ Ablaye bu ma demee damay wax sama bàyyi. Bashiru, bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tuassiru. Tabaarkalla, xam naa ne buñ jullee ba pare nag ko ngeen gis mu topp kenn di daw di dem rek man. Defe naa waxtu yu jot ñu waajal.